Dong la gaa yi doon bañ. Ba tax ñu tëj Assane Diouf.
Jot na de.
Xanaa barki démb li ñu dégg, alaaji, moo law, moo raw Lac Rose. Te du kee dañ ne woon da doon xorom rek, xorom. Te du xorom, cin la.
Ñii ne dañoo Lac Rose.
Ñii ñoom dañoo Lac Rose ñoom. Liñ fi dégg ci baay ak liñ fi dégg ci ndey ci week-end bii, xanaa lii, alaaji, mooy géeju Lac Rose ge. Nee naa la décision bi gën a ngadd bi Macky Sall ak waa këram nar a jël ci coow li, xam nga mooy nekk la ni sa Cissé Lo dàq nañ ko. Après xool xool couleur le débat.
Waaw, bu ñu ko dàqee nag, kon ñi ko saaga itam, yal na seen saaga Ndax affaire bi ay saagante la, mais jël si ñi ay xale yu tuuti di taxé Cissé Lo ay ku àndut ak xelam ak di ko taxé ay ku yaruwul ak ku nangam nangam, te mu saagante te mu nekk privé.
Du mujj fenn.
Duñuy génne.
Ñoom ñoo àndul ak seen sago.
Ah, ñoom ñoo.
Ñoom ñooñu kooku di wax noonu naan Moustapha Cissé Lo xel mi neexul.
Cissé Lo mën na leen a jaay lekk seen njëg.
Moom la xel mi
Da leen a ëpp fu la dong ak rigueur. Dañu doon saagante, mu saaga dong, ñun ñu di ay défaillant génn saaga ba. Ki génn, ñi génn saaga bi la ñu war a wax. Moom ko ñu jëm paaku ko saaga du fayu.
Non, c'est que saaga
Ku ñu saaga, alaaj, ku ñu saaga privé nga fayu.
Saaga yi sax moom, alaaji, moom saaga yi sax.
Waaye privé la woon.
Saaga sax dafa daa warul.
Mais privé la woon.
Waaw, non, d'accord, même bu dee privé la ak du privé yëpp sax. Saaga moom daa nekk loo xam ne moom daa warul rek. Xam nga li ma la waaye daal xam naa ni daal mbir mi daal, boo bëggee dégg dëgg, ma waxal ko fii nga bind ko. Du mujj fenn.
Suuf yàlla.
Fenn la dul mujj, du mujj fenn, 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 fenn la dul mujj. Fenn la dul mujj. Waaw, loolu moom bu yeboo nga teel koo xam moom.
Fenn gën a bon saaga de, nañ ci bàyyi xel fen. Sa kàddu yi daaw ak yoreen wuute ci wàllu politique moo gën a bon saaga.
Te yow loo wax du dëgg.
Waaw, moo gën a bon saaga. Nañ ci bàyyi xel.
Loo wax du dëgg, te ku ko wax nga indi waa yow ay article indi ñëw teg. Yow ñaata yoon fen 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 moo gën a garaaw saaga. Kon kay waaye yow kii alaaji, lu tax ñu wax loo xamante ne nii.
Jaajëfal Alaaji Ahmed, yaa ngi jëf mbokk yi ci kanam tuuti daañu
Moustapha Cissé Lo nekk ak ñoom danaan jàpp gaa yi fii karawaase leen ba maara di taal.
Tifaar.
Ñoom ñëpp dañ doon jubilé. Muy tifaar gaa yi, bëgg leen a rey.
Ñoom ñëpp ñu
Amul lu mu fi yekkul Sonko. Lu tamit noonu wax Sonko nangam sangam, waxuñ ko woon ne ko yow mi da ngaa tàggoog sa sago. Au contraire, ñu ci bari ci ñoom ñemewu ñoon attaqué Sonko ndax booyu Ousmane Sonko yi. Dégg nga, dégg nga.
Ah waaw.
Moustapha Cissé Lo ba muy bàyyi teraangaam yi ca Ablaye Wade googu di ànd ak Macky. Boobu la gënoon dëgër tey de.
Boobu la gënoon jafe.
Am na ñu bëree bëri bi Macky faloo rek la ñuy doog a am fit na ñi nag Macky ñoo ànd.
Ak li mu ni kenn gënumaa kiling, Macky Sall sax gënumaa kiling.
Waaw.
Loolu ndam la. Moo koy yow kay.
Kay mooy ne ndekete kër Macky Sall am nañu kilin ndekete ko.
Yéen ñi nekk ci saisi kay, fexe leen ak kiling mel ni moom. Waaye ngeen bëgg a jël la mu ni kii gënumaa kiling ngeen def kaw ay. Loolu kay bu lu baax la. Sénégal moo jafe.
Ma saf saf.
Ci kanam tuuti incha allah.